Bokk yi, àdduna jaamu Yàlla la ñu fi indee. Yàlla amu ci genn yëg-yëg goo xam ne dana joxañ fu jaamu Yàlla nekk, nit jëm feneen ba noppi mu di ko fay la muy fay ña doon jaamu Yàlla. Loolu moom ku ko séentu juum na. Moo tax mu ne woon li nekk ci yoxoy nit ñi, bàyyi leen ko nit ñi te ñaan Yàlla te sax ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Bu kenn xool, waxuma la di tàllal ay yoxoom li jëm ci li nit ñi yore ba di la tax a dugg ci loo xam ne lii ëllëg si biir fuy fii rek ngay mujj. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax léeg-léeg nit war naa wax ak boppam ne li taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di yërmande ju daj fépp, yërmande jooju ñaata laa ca war a am? Ku ne war na ko laaj boppam, dem wuti ko nag. Yërmande ji kat weesu wut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii la Yàlla santaane nañ ci nekk, fii la Yàlla tere buñ fa jëm. Loolu kat bokk yi ña ko jàng ba mokkal ko ci la seeni gët ubbi ko, ñuy séen loo xam ne nit dana taxaw fu kawe te du ko séen, di dégg loo xam ne nit dana jël ay déglukaay yu xereñ te du tax mu dégg dara. Waaye ci la xolub nit kiy leere nañ ba bis bu set mu fàtte lam defoon démb ci lu baax, fas yéene def lu ko raw tey. Yàlla na nu ko Yàlla jàppandalal.